Yéen kay xëyandoo jëmale ci réewum Sénégal ak fan yu mu jot a dund, bokk na ci yàq ak fitnaal ak i tamit ñu nërmeel koom-koomu Sénégal. Drapeau bi ñuul na kukk ci wàllu investissement. Yéen kay bi moo ñu ko yëggee. Mor Gassama di économiste xam le ne lii mun na gàllankoor koomu Sénégal buñ ci jëlul matuwaay ca war. Chômage, maanaam ñàkkum xew ndaw ñekk yeneen ak yeneen, mun na fee jaaree tar lool. Gouvernement bi moom jot na gàntal internet bi. Yéen kay bi moo ñu ko yëggee. Ëmmati ci Sénégal bokk na ci lu ko sabab ak lu ko sooke. Kii di Abdou Khadre Sanogo ne njortoon nañ ko Sénégal yegg si fii ci wàllu fitna. Yéen bi di Le Soleil ne fitna googee sax jur na fi musiba ba tax na police ma ngi cay xayma lu toll ci 16 doomi aadama yu ci ñetta ñàkk seen bakkan, 500 doomi aadama yuñ ci jot a teg loxo. Ci ñooñee bokk na ci ay maanaam doxandem ñu bawoo ca bitim réew juux ci mbir yi yëfi fitna. Ay ngànnaay yu takku yoo xamante ne daanaka arme de guerre jot na fee génn, bu ñu sukkandikoo ci waa police. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Dakar Dem Dikk moom ñàkk na ci ay woto, mu ngi ci yéen bi di Le Soleil. Yéen bi di Yor Yor gi di ñu xamlek réew mu Sénégal 19 doomi aadama yoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan, 400 yu ci jëlee gaañu gaañu ci diiru ko 4 fan. Yéen bi am ci taxaw seetlu, jàpp ne garab bi yee fitna ak féewale askan wi, njiitu réew Macky Sall mooy ki ko jëmbat. Mu ngi ci yéen bi di Yor Yor bi. Yéen bi di Source A di ñu xëyee jàppante yi fii woon ajjuma ak alxamis ba ci samedi gi. Yéen bi ne jur na musiba ci waa ji di Omar Thiam. Yéen bi ne jaaykat la ci HLM, balu fetel moo ko dugg, ma nga ca lalu hôpital. Élève bi nga xamante ne tamit ci HLM fa lay jànge, Malick, moom balu fetel lañ ko dóor. Yéen cabinet lu aju ci Sénégal ak fitna gi dalandi amandina gannaaw bi nga xamante ne waa police def nañu bilan, xamle ne lu aju ci 500 doomi aadama yoo xamante ne teg nañ leen loxo, am na ci ñoo xamante dañ ca rax juux ci mbir yi bëgg fee yee fitna ci Sénégal. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Critique mu ngi ñuy dégtal waa FDS, way kaaraange yi, takk der yi, ñoom taxaw nañu tembe ngir saytu kaaraange askan wi ak seen moomeel. Bokk na ci tamit lu aju ci internet bi, xajamal nañ ko ci jamono ji, daanaka connexion bi demeetul noonu. Yéen cabinet ca Touba moom Baye Fall yi jël nañu matuwaay ngir mun a aar dëkk bi di Touba. Mu ngi ci yéen cabinet di Critique. Yéen cabinet di Enquête ne lu aju ci manifestation yi fi am ci Sénégal ba kenn xàmmeetul réewum teranga, ay bakkan rocci, ñu dajji fi ay magasin, taal fi ay woto, fitna ne ci jamono ji situation bi amandina dal. Ca ginnaaw raay moom ñaar ci ay doomi aadama lañ fa jota faat. Mu ngi ci yéen bi di Enquête, mu ngi ñuy enquêtal sax ci faatu Fallou Sène, waajuram jaaxle lool. Ismaïla Traoré, 24 at, ñetti bal ñoo ko dugg. Yéen bi di Enquête moo ñu ko enquêtal. Réew mi Quotidien desandeek ñun ci réew mu Sénégal, fitna gi fi gane si daanaka 2 ba 3 fan a ngi ni Sénégal dundu coono, 16 bakkan ñoo fi rot, lu ëpp 300 doomi aadama jëli ci ay gaañu gaañu yu métte métti. Ci ñooñe am na ci jigéen ju wérul, am na ci tamit 36 ci ay éléments yu FDS, maanaam woy karange yi jëlee nañ ci gaañu gaañu. Yéen cabinet tax na Sénégal ñëpp a ko tëggat ci jamono ji ci lu gàkkal derub Sénégal ca bitim réew. Yéen cabinet di Le Peuple Quotidien mu ngi ñuy dekkal yooyu le ëmët ci weeru juin bi. Yéen cabinet 500 doomi aadama lañ ca jota teg loxo. Antoine Félix Diome xam le ne am na ay force occulte, maanaam am na ñuy rax ci mbir yi te daanaka la leen tax a jóg mooy fitnaal ak faagagal askan wi. Yéen bi xëy duñu dégtal yi tamit li nga xamante mooy usine ndox ma ne ca Tandem dañ ko song. Amérique moom jot nañoo addu ci fitna gi am ci Sénégal, sàkku nañu ab dal am ci. Yéen cabinet Cheikh Bara Ndiaye, chroniqueur bu Walfadjri, teg nañ ko loxo ca Tëngéej gamu yeewoo, fa lañ ko tegee loxo, ma nga ca commissariat central. Activiste bi di Abdoulaye Touré ñu teg ko ca loxo. Yéen cabinet di L'Info ne Penda Mbow jaaxle na lool ci Sénégal, ne xàmmeetu ko, wax na ci dëggam, xamle ne Sénégal mënoon na moytu bañ a yegg si fii, waaye nag lu mu gis ci réewum Sénégal daanaka révolution la, ndax mbir yeeg na mu gaawee. Penda Mbow xamle ne ci jamono ji daanaka li nga xamante ne mooy Sénégal mbir yi ëpp na loxo ba tàmbale na gàllankoor lu bari ci doxalinu réew mi. Mënoon nañ ko moytu bu fekkee ne waxtaan ak diisoo amoon na ca. Bokk na ci ne njiitu réew Macky Sall na dawal yërmande. Penda Mbow àdduna ci li xew ci mim réew di Sénégal.
Yéen kaabi di L'évidence ne ay bakkan rot nañu, am ñu ci jot a teg loxo, ay kër yu ñu jot a song, taal ay woto. Sénégal yeyoowul bi de mbir ci li nga xamante ne daanaka fitna gu fi yeewoo ba léegi. Bi de fitna sax moo gën a doy waar li fi woon ci atum 2021. Mu ngi ci yéen kaabi di L'évidence. Yéen kaabi di Sud Quotidien, police nationale wax nañu ne xamal nañu askan wi ne ab dal amandi na, waaye nag jot nañoo teg loxo lu toll ci 500 doomi aadama. Ismaïla Madior Fall, jawriñ gi ñu dénk wàllub yoon, xam ne daañu ubbi information judiciaire, daañu clamé ala xam maanaam contre X. Yéen kabi di Le Quotidien feelu ko ci xëtam bu njëkk, ñi fi doon ñaxtu ak ngànnaay yañ ci jot a fekk ci ñoom, way takk der yi ñu ngi koy leeral. Yéen cabinet li leer ba leer mooy banlieue bi kenn xàmmeetu ko ci diirub 3 fan, fu wëlbatiku doon toolu xare fu demee ni Pikine ak Guédiawaye, yàq nañu yàqet BRT ba Keur Massar yi tamit wax noppi. Yéen cabinet internet bi sax dañ ko xaw a wàññi. Mu ngi ci yéen cabinet di Le Quotidien. Direct News direct la def wutali Touba Mbacké. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké jot na métitlu ñaawlu la xew ca Touba, ndax Touba googee jot nañ fa taal ay woto, ñaari station essence ñu jot leen fa jafal, daanaka songu leen. Yéen cabinet doon lu doy waar ca Touba Mbacké, ba tax na xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké sas na Baye Fall yi ñu gën a sàmmonteeg worma Touba, ñu fexe ba aar dëkk ba ba ñay def naka sudul noonu ñu mun leen a teg loxo. Yéen kaabi di Turbine ne mbir yeeg na mu demee coowal Sweet Beauté moo yóbbee Sénégal dugg ci fitna ak musiba, lu toll ci 34 bakkan ñoo ca roto, te lépp nag ci loo xamante ne ci lu dul dëgg. Yéen cabinet ci lu dul dëgg ci mbirum Sweet Beauté lañ ci jotoon a tuumal ismu Ousmane Sonko, te dara amu ca ci mbirum viol ak yeneen ak yeneen. Réewum Sénégal ak lu mu ci daj ba bakkan yi ci rot ak la ca jot a xew, yéen kaabi di Turbine moo ñu ko yëggee. Yéen kaabi di Walf Quotidien, leneen loo xamante ne awul ci yoon mooy nañu coupé signal bu groupe Walfadjri. Télévision bi takkatul ay fan a ngi ni suñu YouTube bu Walfadjri groupe bi daanaka demetul noonu, dañ ko salfañe, doon lu metti lool. PDG bu groupe Walfadjri, maître Cheikh Niass, wax ne daanaka am nañu jóg ngir salfañe liberté de la presse jaare ko ci groupe Walfadjri, ndax ay mbiram daanaka doxatul. Télé bi coupé nañ ko, site internet bi ñu xajamal ko. Yéene cabinet Cheikh Niass ci jamono ji la mu xamle moon ne daal 10 fan ci weeru juin gi daañu amal tende falu ñaxtu ngir métitlu singili gi ñu singili groupe Walfadjri. Googule tende falu ñaxtu dañ ko dàbbaliwaat ajuma ja 23 bi la yoon ca buntu palais lay doon, bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéene kay Seydina Omar Bali tënk la woon, dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Abdoulaye.